Daara yi maa ngi koy fàttaliwaat. Koo jege ku ne xam nga ne war nga faa gàmmu ji. Bu jaagee waa bëgg nag ku ne wàcc fa nga gàmmoo ñëw gàmmoo si Tuuba, waxuma loolu. Te ñu fi laa gàmmoo rek ñaa fi gàmmoo te ñëpp xam na ma ci. Mooy fu gàmmu war na maa bëgg ñu di ko fa def. Ku ne def ci la nga mën. War na jullit yëpp, waaye nag ku bokk ci Sëñ Tuuba moo ci raw ndax ndigalam ak fonkeel nga. Waaye guddi ko mën a def war sos gàmm daal na nga ko sos ñu fa jege la fekk ku mënul it dañ koy defee na nga dem di ko fekk ci. Waaye guddi gàmmu kat yemale ko guddi yi ko jëkkoon, yemale ko guddi yi ca topp, loolu dara jël ko ci jullit. Fonk ñu ko fonk bu baax a baax a baax. Moom ñu di leen sant ñaan Yàlla may nu ko ñu def ko te Yàlla nangul na ko. Def ko ñu ko Sëñ Tuubaa di muy tax si moom bi sunnati. Daanaka loolu rek la ñëpp def sax léegi, ñu dund amatul. Ñëpp maase nañ ci jàng Alxuraan ak a julli ci yonent bi ak a tagg yonent bi. Loolu nag rek muy dundal gi. Noonu Yàlla defal tawfeex nu mën ko te jot ci njëriñ la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.